Mu ne ñëpp ne nañ déedéet, waaye moom it mu ne foogut ko. Mu ne lii daal ñun ñëpp nangu nañ ne lu rafet la, lu baax la. Mu ne ñun ñu bokk ñun ñëpp. Mu ne nañu wax ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bi, nañ wax alhamdulillah, alhamdulillah. Baye Elimane mu ne yaakaar na ni mu ne cant gii, mu ne ah, lii de laaf na mbooleem cant yoo xam ne jaaroon na fi. Mu ne yemu tegtal laaf ko, waaye yokku na ko sax daraja. Mu ne yokku na ci yiw. Mu jëm nag ca Mawlana Cheikh Seydi Alhaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Mu ne ah, loolu de moom am nañ ci xel mu dal, gisuñ benn sikki ju ci nekk. Mu ne nag su boobaa lan moo tax? Mu ne alquran bi nga xam ne jàng nañ ko ci jotaay bi, mu ne lim bi ñaata la? Mu ne 63 la. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata at la dund? Mu ne mu la koy laaj, mu ne 63 ans. Mu ne kon de xam ngeen ne loolu moom lu lambi la. Mu ne kon cant gii ñu doon def de yegg na. Baye Elimane de mu ne kon su fekkee ne dañu gàmmu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne tudduñ keneen di moom rek lañ tudd. Mu ne te moom it lañu bëccëgoo, waaye moom it lañu alquraanoo. Mu ne su boobaa nag lépp lépp rek ñu dëxëñ ko jox ko suñu maam ju baax ji nga xam ne moo defar suñu wayjur, defaraale ñu, mooy Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Mu ne ah, laaj na laaj de, mu ne Yaasin mooy lan? Mu ne sóoratu Yaasin. Mu ne sëñ bi lum do kan la tudd? Xanaa du yonent bi? Mu ne 80 Yaasin bokk na ci. Mu ne bu ñu paasee loolu, ah, xanaa du basmala moom la ñuy fi daawa xa kay. Mu ne def nañ ci 12 000 basmala. Mu ne xanaa kon jot nañ maam Alaaji, ñun ñu fi toog ñëpp, kon mat na. Ñamu ngay ñaan nag, wax leen amin. Nee na yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ne mu ngi lay seedeel ne sëriñ bi, ñun de sant nañu fa tabarakallah. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoor yi, mu ne njëlbeenu waxam mu jiital ci waa Dertaani Njaayeen ji di waa dëkk bi. Mu ne boo doxantoo nag ba dugg ci dëkk bi, mu ne kër yëpp wërngal këpp, amul benn kër boo xam ne mu ngi ci Dertaani te gàmmu. Loolu nag la muy tekki mooy togg nañ, def nañ ay rey nañ. Mu ne daal kaddu gi mu gudd ak mu gàtt, baatu cant la, te mooy sant nañ waa dëkk bi. Mu ne waaye itam gërëm nañ leen di. Imaam mu ne tant bii, ban tant la leen di jox bu mu la leen di niru? Mu ne daal laaj na ab laaj, mu ne tant bi ban tant la leen di tontu leen.
Daaru ba.
Mu ne tant bii de ba ñuy jox rek mooy bi nga xam ne suñ adduna ak suñ àllaaxira, suñ royteef lépp moom la, te muy pays Daaru Salaam. Mu ne ah, kon de na ngeen xam ne fii daaru la. Mu ne suñu maam ji dafa waxoon ni kër gi de daaru la. Mu ne ah, yow mi bëgg a fo de, fii du fowukaay, kër gi duñ fi bokk. Mu ne saaga itam, yéen jigéen ñi, nangamtaan ak yooyu, kër gi amu fi de. Mu ne ci loolu ñuy tuddee cigarette bokku ci. Mu ne kon daal garantie boobu fan la ko jëlee? Mu ko jëlee ci kër sëriñam, ndax sang bi fii la daan wàcc, alhamdulilah. Mu ne kon du kër gi, ah kay. Mu ne buy sanc Daaru Salaam jaar fii di fi dalloo. Mu ne kon fii du Daaru Salaam? Ah kay. Mu ne fii de Daaru Salaam. Mu ne kon de sant nañu lool, waaye gërëm nañ lool. Imaam nee na de matal moom du mën a ne. Mu ne ndax sëriñ baa ngi fi, waaye daal sant nañ ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di jàng guddi gi ba bët set.
Baye Elimane daal nee na wax dëgg Yàlla, koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi te fekk na say nopp dafa tëx, mu ne wallaahi tëx googu dégg nga ko lu ko ne rajax, dugal ca leer, mu tabbi nag ci xol bi nga xam ne fa la Yàlla soxla. Mu ne ah, loolu nag jëf wane na ko. Mu ne ñi fi toog ñëpp, kenn ku mu doon ci ñun mu ngi ci àll. Mu ne ndax du àll de doon heure bu ne la ko di mën a déedéet. Mu ne àll de loo xam ne rek dafay ñëw momentanément, mooy day juux. Mu ne te loolu noonu bu juuxee, su boobaa ci waxtu woowu sa saa soosa lépp rek Yàlla nangu na ko. Baye mu ne Yàlla Yàlla gërëm ko, amiin yaa rabbi. Mu ne nag rajo yi fi nekk yëpp ak seen YouTube yeeg ñi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu information, nee na gërëm nañ ñëpp. Mu ne ñoom de yëg, ñoom yëg nañ ne yéen may ngeen leen te li ngeen leen may bëri te gërëm nañ ko. Mu ne ndax mbooloo bi fi ñëw yëpp nag, mu ne bu fekkoon ne du communication bi nga xam ne mooy jaar ci rajo yi, mu ne kon xibaar bi du mën a jote ba ñu fi teew teew fi. Mu ne te liggéey boobu nag yéen a ngi leen koy defal, di ko defal ñëpp ñi nga xam ne xewle nañ ba su mel nii. Mu ne kon yeyoo ngeen ñu jël cant ak ngërëm jox leen. Mu ne daal cant googu laafaale na ci mboolem tund wi. Mu ne képp koo xam ne am na ci programme. Mu ne cant ak suñu dëkk bii di Dersaadi. Mu ne amoon nga cant ak rajo bi wala santoo ko, waaye Baye Elimane nee na cant yi nga xam ne ñooy am ci gox bi yëpp, ñoom tënk na seen cant te cant ko rajo bi santaale leen yéen. Kon alhamdulilah. Mu ne daal sant nañ Yàlla bu baax. Bég na, mu ne sant nañ itam njaboot gi nga xam ne ñoom day taxawaay bi ñoom la wax te def nañ ko. Mu ne jigéen ñi, ñii di samay tante ak samay bajjan, Baye Elimane nee na ñoom day sant nañ leen sant koo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Man de loolu nangu naa ko bàyyi, mu ne yéen a fi man.
Góor gi nag.
Mu ne góor gi nag, li nga xam ne wax na ko, Moom la def.
moom la def.
La in zakartum la azidannakum. Mu ne li mu wax noonu ci aaya bi, te xam ne sax man maîtrise wu ma ko lool, mu ne loolu la Alquran wax.
Kon ñun ñi doon sant.
Mu ne kon ñoom wala ñun ñi doon sant.
Ba ñuy commencé.
Ba ñuy door lii.
Li Alquran wax.
Mu ne li Alquran wax. Ku fi ñëw rek tey xam ni wallahi yokkute am na fi. Mu ne moom de tutul bu baatin ndax na mi yaatoog na matee, waaye bu zaahir bi nit mën a gis rek moom foofu la waxee. Waaye nag mu ne baatin ba dee moo ëpp.
Ñu way jur de.
Mu ne kon ñoom de moom moo jëloon cant jox Seydi El Hadji Omar Ndaw, waaye ñoom ñun jël nañ beneen jox Maam Ali bi ñu dimbale ba man nekk am ci xéewal gii tey ba ñu bokk ci cant El Hadji Omar Ndaw.
Ñu fàggul xam ne ku ko ay doomam.
Mu ne ndax lim ñu fàggul suñ maam jooju, ndax am na ku ko fàggul ay doomam ci kër El Hadji Omar Ndaw? Mu ne ndax am na? Mu ne xaas ak ma sant sama sëriñ bi ma defal lépp. Mu ne ak kan moo ko fi def bu dul Dersaadi? Mu ne kon daal suñu maam ji Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, moom loolu day la ñu sédd. Mu ne kon boo jërëjëfee maam Ali Ndiaye, wa tabarakallah, jërëjëf, Yàlla na fi yàgg. Mbooloo mi.
Baye Modou.
Baye Ousmane nee na assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu ne ginnaaw bu nu santee Yàlla ba noppi julli ci sangu-sangu yi. Mu ne de mu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp nag. Mu ne mu ngi jël nuyoo bi di ko lambee ci kilifa gi ak mboolem ñi mu àndal ñëpp. Di wàcc ci turu borom dëkk Kéba Ndiaye ak mbooleemi rakam. Ndax boo ñëwee ci dëkk, mu ne waaw, ala kulli haal sa xel war na daj borom dëkk. Mu ne bis bii nag, mu ne comme ni ko Baye Elimane waxee te ñun ñëpp ñu xam ko, bésu cant la. Mu ne bu ñu demee ba tudd baatab cant, Mu ne cant Alaaji Omar Ndaw daal, foo ko dégg ci réew mi wala ci communiqué ci rajo yi, sa xel dana na yar jëm Dertaani. Mu ne bëri na ci tund wi ñoo xam ne ñu ci bëri dañuy gàmmu, waaye Dertaani ñoom dañuy sant seen sëriñ. Nee na de képp koo xam ne santuloo doomu aadama, a doo sant Yàlla. Mu ne cant gi de cant la goo xam ne jenn jëmm dong moo ko moom ak njabootam, muy Seydi Alaaji Omar Ndaw. Mu ne suñu maam ju baax jooju, moom maam Alaaji moo dooroon lii. Mu ne ren jii ñoo ngi ci 22 ci ay yoon yuñ ko def. Mu ne kon xam ngeen ne loolu lu yàgg la, te wolof nee na lu yàgg dëgg la. Mu ne bis bii nga xam ne ñu ngi ci tey jii. Mu ne incha Allahu bu ñu delloo ca kër yi rek door nag waajalaat bu déwén bi, te Yàlla nañu ko Yàlla fekkee loo tem te ñu tal ko. Mu ne Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp te tal ko. Mu ne daaw ci barab bi ci waxtu wi. Mu ne ñaan gi ñu ñaanoon te Yàlla nangul ñu ko mooy ñu fekkee ko, te fekkee nañ ko, kon alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye ñu dàbbaliwaat ñaan ko moom mi maye, ne ko Yàlla ñu may ñu koy fekkee ay at yu bëree bëri te yàgg lool nag. Mu ne soo gisee bés bi taaru nii, mu ne at bu jot dafay gën di taaru. Mu ne li ko waral
Xale yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi.
Mooy njaboot gi nga xam ne tey ñu ngi ci dëkk bi.
Nekk Dakar.
Nekk fële ca Ndakaaru. Wala sax lu jéggi Ndakaaru, bitim réew. Mu ne ñooñi ñu jiitaloon cant, ñoom ñëpp lañu war a sant gërëm leen.
Ñooñu nag ñi ko validé woon mooy
Mu ne ñooñu la sosoon loola mooy Buuna Kamara, yal na Yàlla yërëm ko, bokk na ci ñi ko sosoon.
Mu jógee ci Bouna Camara dem ci loxo sama rakk Mamadou Ndiaye, Mouhamed Ndiaye.
Mu jógee ci moom jaar ci suñu baay Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye mi nga xam ne.
Mu ne Mamadou Ndiaye bi nga xam ni.
Toll nekk temb nii moom ñu ko waral.
Mu ne day boo gisee yokkute gii am ci ak taxawaay bi ci ndaw ñaam, moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo andi loolu.
Ci daan def dooleem.
Mu ne ndax taxawaayam ci bis bii day rafetoon na lool. Di ci def alalam.
Lépp la ci def bés bi jaraloon.
Niñ koy tënkee daal mooy bés bi jaraloon na ko léppam pour mu taaru waaye pour mu jag.
Bi ñuy dem daal ci këram lañ ko nasee indiwaat ci dëkk bi.
Mu ne taxawaay boobu lépp ci njiitam ak ci këram la doon doon.
Ba tey jii jógee na mu ne ci këram lañ koy defee lépp.
Mu ne kóllëre googu nag mooy wéy ba tey, lépp daal ca makkaanam la.
Donc bés bi nag ñoom ñaar ñoo ko seen sant lañu ñoom itam.
Mu ne looloo andi ñu war a andi cant ak ngërëm jëmee ci ñoom.
Sant ngërëm loolu nag ba mu fi jógee soxna si ñuy wax Ndeye Mbengue.
Mu ne soxna Ndeye Mbengue.
Mi nga xam ne mooy jiite jigéen ñi nekk Dakar.
Mu nga xam ne moo nekk ci boppu jigéen ñi seen Dakar, ñoom Ndeye Marek, ñoom seen.
Ndeye Baaxum.
Ñoom Ndeye Baaxum, ñoom ak jigéen ñooñee ñëpp nag ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay. Mu ne comme ni mu ko waxee rek, mu ne foofu la ñu sosee lépp. Mu ne daal comme ni mu ko waxee léegi, ñoom daal pare nañu te incha Allah ne buñ jógee fii rek waajaat nañ jëm déwén pour mu gën a taaru, mu gën a rafet, waaye Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu te fekkee loo ñu ko incha Allah.
Chaque fois bu ñu demee nag ci kër Ndeye Mbengue di def suñuy réunion.
Mu ne suñuy demee foofu di def seeni daje.
Benn yu raw yi nekk fii la ñuy def benn.
Mu ne teraanga yu rëy yu mag lay yëkkati defal leen.
Dañuy mel ni am na xale yoo xam ne.
Mu ne dafay mel ni am na xale yoo xam ni.
Bés bi bu ñuy def réunion dimanche ko keroog dañ dégg sax man ne benn ngoon dañuy am ko.
Mu ne daal lim ko bëgg a tënkee mooy Ndeye Mbengue ba fi Baye Modou jógee ba léegi buñ fa demee réunion ci taxaluñ dara.
Teraanga bu rëy bu rafet la leen di defal, te loolu Yàlla na ko Yàlla fay te Yàlla wéy. Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Xale dëkk bi yëpp ñëwaat nañ ci ñoom, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Mu ne dëkk bi bu nu defee benn, xale yi ca Dakar def nañ 10, waaye xale yi ci dëkk bi ñooy sàmmal dëkk bi ña ca Dakar pour ñu mën a andi li jëf. Kon ñëpp def nañ, Yàlla Yàlla fay ak yéen. Mu ne xale Dakar yi bu ñu defee 10, ña def bitim réew it def nañ 10, def nañ 20. Mu ne daal mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di sant, mu ngi leen di ñaanal Yàlla. Kenn ku ci nekk ca fa nga toll, Yàlla Yàlla fay la. Mu ne moom mii nga xam ne moo ne ca bopp ba, ndigal rek lay wéy ak ñoom. Lépp lu mu leen sant ñu def loola. Mu ne kon moo tax mu tënk kàddu cant ak ngërëm jëmee ci yéen. Wax dëgg Yàlla, ànd bi ngeen ànd ak moom, moom yëg na ne rafetal ngeen. Di leen ñaax bu baax. Mu ne ànd bi ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk ci dëkk bi, ànd bi ñu ànd rek mën a référence la. Mu ne ci loolu rek ñoom ci la ñu tënku pour bis bi mën a am réussite. Voilà, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne Yàlla nañ fekkee déwén, te taxawaay bi Yàlla na yàgg, Yàlla na Yàlla bàyyi la ci kanam njaboot gi, ñu nga koy gën di man, muy gën di rafet, di gën di baax, di gën di amélioré wu. Mu ne waaye man tamit, non, man seen alal la, man seen alal la, man sama baay fii la ma féete, loolu bul wax. Yéen fu ngeen ma soxlaa kenn ñëpp ñàkk ma.
Na ko ñëpp wax ci seen làmmiñ. Mu ne Baye Modou, ñun kontaan nañ de. Alaaji Alimaan, Sëriñ Ousmane, mu ne souligné nga lu am solo. Mu ne am na loo xam ne it feeñal ko baax na. Mu ne taxawaay dañ koy feeñal. Ak ku ko mën a taxawee. Mu ne feeñal gi baax na lool. Te góor ga nag daf noon ku sant danga koy wax. Mu ne loolu la waxoon Seydi El Hadji Omar Ndaw. Faane ko ku sant fa nga koy wax. Mu ne sant fañ koy feeñal. Ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Mu ne haddis bokkut ak ndamu de. Sant bokkut ak ndamu de. Fu ñu niroo. Waaye ñun de fu ñooy sant rek. Luñ def, luñ mel, luñ wax, lépp fa ñooy sant rek de. Ndamu wuñ de. Ñeme wuñooy ndamu sax. Waaye nag kontaan nañ. Ñi nga xam ne moom lañ lalee ya waaqit bi, lalee ko ko ak liñ ci mboroxal yépp. Alaaji Basiru Touré, kontaan nañ. Kontaan nañ bu baax a baax. Gërëm nañ ñëpp. Gërëm soppe yi ak xarit yi. Am na ñoo xam ne kersa moo leen di këpp ba jot sax mayu leen ko. Waaye lépp dañ koy bàyyi. Moo tax gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Mu ne soxna yi, jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla dolli leen taxaw. Mu ne taar ngeen ci lépp. Istawsu bi nisaa'i xayran fa innahunna hawaanun aw hawaaru. Yàlla ñu ko fekkee ba déwén. Mu wax leen loolu mooy lan. Ñu bokk jàng Fatiha, jàng salaatul Fatihi. Fatiha, salaatul Fatihi.
Yéene leen seen soxla biir ak yu biti. Lu ci waay jaaxle rek yéene ko ci sant El Hadj Omar Ndaw.
Amiin ya rabbal.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. وأصحابه حجة أوالي. يا نافع.